Asalaamaaleykum mbokki waa Thiès, di leen nuyu, di leen sant, di nuyu ku ci ne ci turam ak santam, di jaale way dawlu yu fi génn àdduna. Ñu ci yeesalaat suñu njaal ci Baye Ablaye Ndiaye cosaan, waaye grand Pape Seck, un grand guitariste, démb la génn àdduna. Di ko jaal njabootam, di ko jaale waa këram, waaye di jaale suñu dëkkandoo buñ naan Ali Kase, dëkk fële ca jàmm gën, moom it tey jii la ko def. Àdduna nag ak loolu ñoo ànd. Ah, li xew noonu nag tombeek ma newoon ci benn liggéey, ànd koog waa district sanitaire bu Thiès fii ci dixième, muy district docteur Bathily. May nuyu le directeur Moussa Faye, ndax it dañ ma choisir ba tey bi ñuy feetal retraité yi, ñu ne ah, màgg daan moo daan teew na teew. Macha Allah, ma am ci mbégte nag ak contentement bu rëy. Waaw, billaahi, amul àpp ni ma bëggee nii, ndax it lu wàccee sóor sóoraale nañ ma ci. Ñu koy defe fii ci Manufacture sénégalaise des arts. Tey vraiment ñi nga xam ni mat nañ 20 récipiendaires, nga xam ni ñoo liggéey ba retraité, ñu war leen a sagal tey fii lay doon, incha Allah. Lii nag ci liggéey bi la, mënta ñàkk. Billaay ndeysaan, mënta ñàkk, ndax àdduna, ah, Yàlla de bu soxlaa jaam ñàkk. Waaye nag ñu ni inna lillahi rek wa inna ilayhi rajiwun. Di jaale mbooleem way dawlu yi, Yàlla na leen Yàlla yërëm, xare leen aljana, yéegal leen ca barzaqu Seydina Muhammad. Yàlla nañu rëccu lépp lépp luñ doon def ci àdduna. Ndeysaan, fañ jëm Yàlla na leen gënal fii ñu jóge. Suñu maam yeeg suñu nijaay yeeg suñu tante yii fi desandi, Yàlla na leen fi Yàlla bàyyi, saxal leen fi. Tey ku xool ñii tey ñooy les récipiendaires, nga xam ne ñoo liggéey ba district bi di leen sargal, di leen gërëm. Ndeysaan, doon ay mag ñu baax. Ñi ngi nii, ndeysaan, liggéeyal nañ seen réew nag, surtout santé. Ngërëm rek lañu ameel waa santé. Santé lu dul ngërëm amee luñ leen ko. Merci la santé, vive la santé. Mais gërëmaat directeur district bi muy monsieur Faye, Yàlla na ko Yàlla kàttanal, lu mu song Yàlla na ko daan. Vraiment man daal je suis fier d'être Thiessois, ndax lii dafa rëy. Kon nag incha Allah, xam naa ne yàggatul dara ci kanam ñu tàmbali liggéey bi rek. Waaw, ndax àdduna moom ak lii rek a ànd, ndeysaan. Waaye daal may yeesalaat sama njaal ci grand Pape Seck, di jaalewaat, di ñaanal Abdoulaye Ndiaye cosaan. Waaye maa ngi gërëm sama rak, sama xarit Ali Kassé, yal na ko Yàlla yërëm. Loolu laa ni woon dinaa rendre hommage ñu fi jóge. Jërë ngeen jëf, kon ci kanam incha Allah.